Ci Ndakaaru, kenn ci ñoom moom bañ koy évacuer fii ci Ndakaaru la daal di ñàkk bakkanam. Le Témoin yéene kaay ne ma ngay wéy de, bakkan yi rot ci accident ci tali bi ci réewum Sénégal ma ngay wéy. 22 ci doomu aadama ni ki démb ñoo faatu ci accident. Libération yéene kaay ne ko ci ngën saar la mbir mi amee. Am na ci ñaar ci blessé yoo xam ne saa si tembe ñi ngi ci réanimation. Ña nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kaar Njaga Njaay bi, yéene kaay bi ne ma dëngul la ñu jógee, ñoo bokk fa ñu dëkk. Am na ci koo xam ni blessé la, ñett ci ay doomam ñoo faatoondoo ci accident bi. Maar day taali. Libération ne ma te moo ne jeexul de, ndax ca Kédougou benn woto bu gaare la beneen woto fël, ñu bari am cay gaañu gaañu. L'Observateur ne mi ngi ëpp bii moom am ci ngën saar, ci kaw mbaam la daal di dal, mbaam ma faatu, nit ña faatu. Suusu aane borom mbaam ma ñu ngi koy wër de, moo buñ ko jàppee luñ koy doyee. L'Observateur ne ñi nga xam ne ñoo blessé ci biir accident, buñ lay nettali na mu amee sa bët taa mbaa nga jooy, ndax métit goo xam ne duñu nañ ko ci biir l'accident bi. Kii ni moom ci lëndëm gi maa ngi doon jàppale ñoo xam ne ñoo bokk benn famille te xaw ma ko woon. Las naan maan bu jeexul day njaga way mbay yile accident ñi ngi jeexal askan wi. Vox Populi ne ma kaar Njaga Njaay bi ci boppam 47 ci doomu aadama la yeboon ci woto boo xam ni 32 nga war a yeb. Libération yéen kaay ne ma premier ministre Amadou Ba ci boppam xamle na ni moom Njaga Njaay ba dafa jógee ci visite technique, terewul surcharge na 15 ci doomu aadama. Kon nag responsabilité nguur gi mu ngi ci laata bu doomu aadama yi di ñëw. Vox Populi ne ma ab roplaan akub hélicoptère bokk nañ ci loo xam ne doon nañ ci évacuer malade yi. Tribune yéen kaay mel ni ku naan maan ñaf upp baax na ci laax bu tàng, ndax nag gëm sa bopp moo ko duutoon baaraam nguuru Sénégal ne leen teg leen ay hélicoptère yoo xam ne saa bu accident amee mën nañ évacuer nit yi andi leen ci Ndakaaru. Proposition bu gëm sa bopp ak bu Bougane Gueye Dany googee nguuru Sénégal jëfe na ko. Terewul laas ne Amadou Ba ne bu nu bloqué wul dem ak dikk bi yépp ay nit ak marchandise 90 kilomètres heure, askan wi ci boppam ñooy jeex. Sud Quotidien ne ma premier ministre ak ministre de l'intérieur daal ña ngay sàkku ci askan wi dal daw ndànk dal ndànk. Le mandat yéene kaay ne ma moom ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome daar daar la dem fa nga xam ni fa la ñaawteef gi amee, métut lu ko. Yéene kaay bi ne ma yemu fa de, moom Antoine Félix Diome deretam la daal di jël maye ngir jàppale ko ña nga xam ne ñoo daal di ami gaañu gaañu ci accident ba te soxla woon daar daar ñu may leen deret. Tribune yéene kaay ne ma nguur gi jàppale na leen de, daanaka 100 million daal dina koy teg ci table gi. L'Indépendant yéene kaay ne ma képp ku ca faatu say mbokk am nan 2 million, ku am gaañu gaañu say mbokk am nan 1 million. Le Quotidien ne waaye autorité yi nee ñu mesures yi nga xam ne teg nañ ko ci dem ak dikk appliqué rek. Direct News ne ma gouvernement gi kay xamal nan syndicat dawalkat yi ne amul layam layam yi. Moom gouvernement gi lépp loo xam ne jëloon na ko ni ki dogal ci conseil interministériel bi dañ koy daal di appliqué ci réew mi ba mu neex, te képp koo xam ne defoo ko, yéene kaay bi ne ma am nay daan yoo xam ne war na tegu sa kaw. Direct News ne ma sanctionné waaye tam yokku contrôle gi rek, bu ñu ko deful daal di faatu ñun ñëpp ba jeex fa yàlla. Source aane ma coow li coow li wanjàng bañee ca mbànjaxaan nga, visite technique yi nañ ko waxtaanee ci réew mi. Centre bii nga xam ni moo nekk fii ci Colobane te di visite taxi yi amul machine. Bu weesoo aan benn diiwaan ci réewum Sénégal amul machine, lépp loo xam ni visite technique la saytu bët ci boppam moo koy xoolal boppam. Source aane ma la yiis laa nga Thiès, sa permis ngay daal di yónnee ñu tàpp ne la visite technique te woto ba du ñëw. L'Indépendant yéen kay jox kàddu Amadou Ba premier ministre, mu ne en tout cas nguuru Sénégal du deltu ginnaaw benn yoon ci dogal yi nga xam ne jël na ko. Yéen kaay bi ne ma saa si tembe day 17 ña nga ami gaañu gaañu ña ngi ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, 7 ci blessé ñu évacué leen ci Ndakaaru, ñenn ñaa nga ca Dalal Jàmm, ñenn ñi ca Idrissa Pouye ca Grand Yoff, ñeneen ñi ca l'hôpital principal bu Ndakaaru. Direct News ne ma gouvernement gaa ngay xupp. 24 heures yéen kaay ne ko xupp gi daal di agir da koo gën. Kañ ngeen di teg ay mesures yoo xam ne daa ngeen ko appliqué daar daar ngir askan wi mën a mucc ci tali bi? Youssouf Ndoye jaraaf ca Wakaam ci Vox Populi ne en tout cas nañu saytu jinne yi am nan pàcc ci accident yi de. Le Quotidien ne ma accident yi lu muy bari bari, ñoom transporteurs yi nee ñu dañuy dem ci grève. Réew mi Quotidien ne jamonoy dëj gi ndax am cay grève yoon la. Direct News ne mu transporteurs yi nee ñu boo moytul grève générale mooy am. Le Témoin yéene kaay ne keccet ci aftu waaye tam keccet ci Dakar Dem Dikk, ndax nee ñu suba dañuy daw. Bés bi le journée saa si tembe day moom président Macky Sall mi ngi nekk benn tama goo xam ni 19 at ñu ngi cee tëgg. Mansour Faye ñëw yokkal ko coono, yokku xar mi karaw. Accident ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi, transporteur yi soobu ci grève. Ñu ne déeta waaye rapport Cour des comptes bi ñëw tangal président Macky Sall. Laaj ba mooy ndax Mansour day able. En tout cas yéen ciy jege ñaale président Macky Sall day ña ngay xam le ni dem daal moo war sóora. Yéen kaay bi ne ma Amadou Ba ca xeex ba ngir sowe ko de. Mamour Cissé ne Mansour kenn da koo mënta layal ci réew mi, na démissionné tekki ndombal tànkam mooy dëgg. Le Soleil yéen kaay ne loo ci manti déggit Sénégal mi ngi ci tiis goo xam ni metti na lool. Dakar Times ne saa si tembe kay moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé bu nelawee it yandoor ci boppam dana ko të, ndax nag jax-jax gi nga xam ne mi ngi ci réew mi bu weesoo accident yi nga xam ne mi ngi faati bakkan suñu tali yi, coowal troisième mandat tongal na ko. Rapport Cour des comptes bi yéeg ci boppam lii wër Cheikh Yérim Seck Bi ñëw war ko. Opposition bi nga xam ne saa si tembe ñi ngi taxaw ngir guerre ëlëm président Macky Sall. Ay faatu bakkan yoo xam ne kenn mënu koo naatable ci réew mi, leeral ko ndax lii Dakar Times ne benn bopp attan na ko doyatul. Gaa yaa ngay manifester, ña ngay amal ay concert de casserole, ña ngay def ay sortie ngir tuñ tuñal président Macky Sall, ña ngay publier ay livre ngir ñaawlu ab gestion. Lii yéene kaay bi ne ma mooy bëccëg te mooy ngontal président Macky Sall ba mu tàmbalee ñaareel bi mandat ak tey amul jàmm ci réew mi, ndax nag mbas maa ko teetu 2019 dugg 2020, ñu ne géeta waaye guerre Ukraine ba ñëw yokku njëkk yi. Moom président Macky Sall dal ci ñetteel bi mandat, dina ko def am du ko def. Opposition boo xam ne dañoo gën a ngemb di ko dalee fu ne ci gouvernance gu bon, askan wi di tuñ tuñal président Macky Sall ci njëg yu cher. Laaj ba mooy ndax Sall ngaari lam tooro Bourguédé mën naa mucc. Maodo Malick Mbaye ci laas yéene kaay ne dara dara, moom président Macky Sall ci boppam ak Idrissa Seck ñoo am ay responsabilité ci défaite gi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar amoon na ko ci élection yi ñu génn ca Thiès. Moom jiital ana moo ne lu njiit njaag ñoom ñaara, ndax responsable yi def nañ lañ waroon def, ñoom ñoo mottaliwul ca Thiès. Walf Quotidien ne en tout cas ña ngay fipp moom waa majorité ba, am na ñoo xam ni nee ñu ànduñu ci candidature am bi. Samba Sall ci biir Turbine yéen kaay ne Abdoulaye Wilane moo wax de, moom Wilane ci boppam ak képp koo xam ni taxaw nga ni bëggoo président Macky Sall amaat beneen 5 at ci réew mi, dangaa war a bàyyi coalition Benno Bokk Yaakaar, mooy dëgg. Mënoo lekk ci biir bool bi di xëpp suuf ci biir bool bi. Samba Sall ne ñii bañ président Macky Sall am beneen mandat nan dem tëddi te bàyyi coalition Benno Bokk Yaakaar, mooy dëgg. Booba gaayaa nga ca tànku jox président Macky Sall beneen bi mandat. Maire bu Djiddah Thiaroye Kaw Mamadou Gueye daal dinay investir président Macky.